Noo tudd?
Maa ngi tudd Tické Lawbe, borom yëmba route de Boune.
Waaye nga xam nga ne yow tey maa ngi lay soog gis nii nii, mais dama la gis si sana bu Sumbulu nga ciy def yu neex yooyu nag, yooyu laa bëggoon tey nga may ñu si tuuti daal.
Xam nga loolu bu ngeen ma ci laajee dama ciy sawar, dëgg neexul, barki Sëriñ Tuubaa fa tubaarikàlla masàllaa. Nee naa la ñii maa ne xas jàpp te dootuma xàcc ba siraat taxaw. Waa famille Bathily sempre buur ngaram surtout ba torok su la ñii seen maam a gën si maam ñi, maa leen bëgg, maa leen encombré, maa leen finalisé. Barki Seydina Mohamed, dama leen a bëgg, rawatina buri mi nga xamante ni moom la ñuy ngénte tey, xale bi nga xam ne namul dara. Nee naa ko xew yi tey suñu yaay lan tuddee doom ji, nan felaale nan tëlaale def lu ñu saf li da laa santi tey, barki Serigne Touba. Man nag man la Pico la du alias Don Pico Pecos Andriana Poire Medina cunke baxa yoko sompare. Man la Lawbe Soumboulou Bathily, borom njaareem jaay jot bee too, surtout sëñ Modou Galassa mi nga xam ne moom tàqale ak jaay mbaam. Maa ngi nii, je suis là. Ana pëx pëx ñoo ngi nii, pëx nag ci kanam dana ñëw, ñu defante lu baax, waxante lu baax, fii daal di toj. Damaa bëgg a xam nga ma damaa war a ñëw.
Boo ñëwee lan ngay duggee TFM? Nan war ma nan nga ban bu bees nga génne pour duggee ko?
Kan man? Xanaa déggoo li ma la wax? Damay ñëw ràmbal waraa ñëw toog daan ne takk sa jabar def ca la ca war yeey ngénte sa doom ene Youssou Ndour mii bax na ba noppi, nan leen ko gërëm wane ginnaaw.